Mooy roi des arènes. Newoon naa la nekk roi des arènes, gars yi naa ma ne du nekk roi des arènes, gars yi weddi ko. Waaye ba muy bëri si Eumeu Sène, ba muy ñëw oto la dugg, ba muy ñibbi est-ce que yóbbaale na kaan, est-ce que yóbbaale na 16, est-ce que yóbbaale na mbaxana? Yóbbaale wu dara. Mbaxana mi ñoo ko defar fi mu rafet, jox ko ko ne ko may nañ la ko bi mu daane maam Eumeu Sène. Mbaxana mi mu ko soxla da ko ëpp, war naa xam ne du mbaxana.
Kon yow daal Modou Lo du am dara si bés boobu.
Ñaan nañu Yàlla mu am dara bu bés ba, dañ ñaan Yàlla bu bés ba bu ñëw neex vide zéro delluwaat par.
Waaye léegi bu Modou Lo amee dara sa kaw, yow Abdou Bakhoum nan ngay def?
Non, dama ñaanu Yàlla mu am dara te gisuma mu def lu tax mu am dara.
Mais loolu boo amoon léegi yow nan ngay def?
Na du am, da du am, parce que ñun suñu xol rafet na, laa biir lañu yéene nañu promoteur bi jàmm, yéene nañu Sénégalais yi jàmm, sonal lu ñu nit ñi, sonal ñu amateur promoteur bi. Yii ñuy def ñu yëpp kenn ku ne ci moom xam na ko, na ko dem na ba bu yàggee sax dootul neex, dootul saf dara. Te moo ko yàq, moo ko yàq, ah moo ko yàq. Kenn
Yéen a ngi am nouvelle promoteur bi?
Waaw, promoteur bi nag xaw naa ko gëj a dégg, waaye bu yàggu rek staff bi maa ngi doon déggante ñoom ci bi weer bi feeñee, di saafonte ñoom ci weer bi. Waaye daal ñoo ngi jàpp ci kàttanu Yàlla, xëy na dañ déggante du yàgg dara, ndax le 24 avril incha Allah ci le certificat brisé bi ñëwee. Mu wér mbaa mu ñàkk wér, dañ ci xam dara.
Léegi bu wërulee, bu ñu leen joxee beneen avance nañ di jël.
Ah, loolu koy amul.